Ñetteel bi, nit ñi nañu xam ne ñun ñëpp dañu fee daje pour jokk ci genn buum. Buum gi mooy gan? Mooy buumu siraatal mustaqim, buumu pèlerin. Kon kenn ku nekk ci yoon kay war naa mën a baaxe moroomam, bu ko jógee mu baal ko, bu ko xeeloo mu muñ ko, bu ko defee lu jàdd mu jubbanti ko, bu ko mënula jubbanti mu muñ ko. Parce que ci xol la nit ñi rawante. Ah, Allah bi sikri laay tatma'innal xuloob. Ci delluwaat suñu bopp ci Yàlla, xam ni doom aadama lañu, ci la ñuy amee dalu xol. Te tant que amoo dalu xol doo am dalu xel. Kon doomu aadama bu ñu koy wax jikko moo tax ñu di ko natt, mais doomu aadama duñu ko natt ci palanteer, duñu ko natt ci bunt, duñu ko natt ci miir, ca jikko ja rek lañu koy natt. Nit ñi na ngeen insister pour ñu di balante ak te xam ni dëkk bi li muy accueillir ci nit moo bari lool, xat-xat du mën a ñàkk. Mais bu xol yi leeree rek, bu xol yi xatul rek, lépp daal di yomb. Kon nit ñi war nañoo xam ne ki ñu fi dajale, sunu borom ci lenn rek la ko tagg, taggu ko ci leneen. Wa innaka laxlaa xuluqil azim. Waxtasimu bi xablillaahi jamii'an wala tafarraqu. Comme ñoo bokk génn buum gi ñu war a jokk pour dem ci Yàlla, dañoo war a mën a muñalte, muñalante. Li ma waxoon léegi ni leen ci lenn rek la ko tagg, ci xol la. Wa innaka laxlaa xuluqil azim. Ca dëgg-dëgg yow mii, wax dëgg Yàlla, yaa rafet jikko, yaa rafetub xol. Ci biir loolu, dimension boobu, ñun ñëpp ci la ñu war a retrouver. Nañ di jéem a jokk ci éducation bi ci biir kër gi d'abord, bala ñoo jokk ci éducation bi ci mbedd mi. Wax naa keroog jigéen ñi ñu xoolaat seen bopp, raj-raj yi ci yenn milieu yi nga xam ne lieu siyaarukaay la, jaaduwul. Damay profité ci seen milieu bi pour wax ko, ndax almaratu jigéen laa tarfahu warul di yëkkati sawtaha baatam xaliyan aji kawe fil bayti ci néegam, alfi tareexi ci mbedd yi, aw fi majtamihaati ak ci place dajekaay yi. Il faut ñu delloowaat suñu bopp ci yeneen détails yi, il faut ñu delloowaat suñu bopp ci yenn fondamentaux yi, parce que milieu bii ñu ñëw muy Tiwaawan, Seydi El Hadji Malick indi ñu fi. Lu tax mu ki tax mu indi ñu fi mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku mooy xaatimi nabi ina, mooy imaamil mursalina. Awalu ma yajibu alal mukallafi tasiqul imaani yi summa maxrifatu ma yusul bi fardu ay ni. Boo demee ca Laxdar yu, kooku mooy kan? Mooy royukaay bi. Kooku mooy kan? Mooy muttalikaay yonent yi. Kooku mooy kan? Mooy njiitalukaay yonent yi. Mais bu ko sunu boroom dee tagg, taggu ko ci juddu, ci vertu la ko tagg. Kon ku dem ci milieu boo xam ne yàllay kese la, am na noo war a nekke. Kon dañu profité aussi ci chance bi ngeen ñu may, wax leen ni jigéen ñi nañu seetaat seen bopp, nañu seetaat seen bopp. Rajax rajax ji bari na torop, te tekk da ko ëpp solo, parce que nit ki booy dox da ngay dox ci yoonu siraatal mustaqim. Taqoolaa wa rasul, jéem a seet li neex Yàlla ak jéem a roy ci yonente bi. Loolu mooy waral milieu yi di def nii, te loolu it moo réguler tension yi sociale yu bari fii. Mais waruñoo naagu nag, parce que saay-saay mën naa jóge ci biti dugg ci biir. Kon kenn ku nekk ci yéen alkaati la. Heure bu remarqué ni lii jubul wala jaaduwul, na ko fajal boppam. Bu ko mënula faj, na ko porter à la connaissance du policier, mu faj ko.